Bés yu mujj yile suñu réew mile di Sénégal tàng na jipp ak ay musiba yu fi am, bokk ci rek faat bakkan, agression ak mbir yi ni mel. Dem sax ba rek xàmmeeti suñu réew mile di Sénégal dëkk ba teraanga doon na lu jafe lool. Bile yoon nag musiba bi ni mel mi ngi xewee ca diwaanu Tiwaawoon Pël. Foofee ku ñuy wax Xaasim moo fa dal di faat benn moromam bu ñuy wax Baba. Ñoom ñaar ñooñee seen ay at mi ngi war a toll si 20 wara lu tegal as lëf. Xiiro ngaayoo moo doxoon seen ab diggante depuis barki démb ci guddi ñuy xeexoo. Naka noonee ku nekk mer ba futu jëmale si sab morom. Démb ci ay booru 18 heures la Baba dëkk ca Daaru Salaam bu Tiwaawoon Pël ñëw dal di ne Xaasim nañu dem xeex yi, mel nii sax ku reppoon mën nañoo ne. Naka noonee la Xaasim génnewee ab paaka dal di ànd ak moom, ñu dem ba ca anglu koñ ga, ñu dal di songoo tàmbalee dóorante. Naka noonee la ko Xaasim bojjee paaka wa ci pooj, mu dal di daanu. Xaasim jëlati birik bëgg ko koo tegaat, am ko jàpp ne ko yow yaa ngi jam kii ba pare bëgg ko du dóoraat birik. Ci waxtu woowee nag Baaba ngi tëdd, deret ga wër ko, paaka wi dafa damm ci biir pooj wi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu si jot, gannaaw ba mu ko bojjee ci anam bu métti lool te doy waar ci séddit wi, ca fa mu tëdd nag Baaba kàddu yamu fa mujjee yëkkati mooy man ngay jam. Gannaaw loolee la ñu wut charrette daal di koy yóbbu ca poste de santé bu Tivaouane Peulh, waaye nag dafa mujjee ñàkk bakkanam, jural tiis ak nakar askan ba yeewoo ci Tivaouane Peulh, rawatina ay mbokkam. Li ni mel nag gën naa jural njàkkare askanu Sénégal ci lile ñuy rek gis léegi muy gën di bëri ci réew mi lee, tax koo gis rek loxo ma nga jàpp gémmiñ, way laa sax mi nga sëngéem ndax rek boole jaaxle ak tiitaange. Ci fàttali sax li la xew ci Tivaouane Peulh, kile di Xaasim ba mu rek defee jëye bi ni mel ba noppi dafa dal di daw, waaye nag takk der ya ñoo ngi ko jàppee ca diwaanu Caaroy.